Waa lii nag question fiqh la boo xam ne dañ ma ko laaj. Benn waay joo xam ne daf fi bàyyi woon soxna, amoon na fi jaboot si fii Sénégal, mu bàyyi woon soxna, tukki woon, yàgg si àll bi, def fa 2 at ak lu topp yoo xam ne kenn déggu ko, ba nit ñi sax dañu doon sikk saaka ne est-ce que deewul. Ba ñu jël jabaram ji mu fi yore woon, ñu tënjal ko 4 weer ak 10 fan. Waaw, bu ñu ko tënjalee loolu ba pare, nee na ñu yëkkati soxnam su mu fi bàyyi woon, may ko rakkam mu nekk ak moom. Waaye dañu si tegaat at, waa ji daal di woote te instant yi ñibbisiwaat na Sénégal, parce que li fa fii lii mu ngi xewee Sénégal, ñibbisiwaat na sax Sénégal. Léegi charia la mu wax si àtte bi, dañ koy delloo soxnam wala dafay ñàkk soxnam? Kon maa ngi leen siy xaar incha allah. Waa jërëjëf.
Boo demee ci yeneen dëkk yi, Malik moom waa Sénégal moom la ñuy attewoo, waaye boo demee Amérique par exemple, waaw, ñu ci bëri foofu ay Hanafi lañ. Moo tax masala bi boo xoolee ci ñeenti masala bi yëpp di nga ci gis ixtilaaf, ndax Hanafi yi moom dañuy sukkandiku ci waxu Seydina Ali bi nga xam ne dafa ne soxna soo xamante ni borom këram dafa réer wala gisuñu ko, amuñu benn nouvelle ci moom lu yàgg daal, sañ te sëy lu mooy mu leer ko ni jëkkër ji génn na àdduna wala daal ay moromam ñi ngi commencé génn àdduna. Waaw, loolu ñoom ñaar Shafi ak Hanafi yi ñoom ci waxu Seydina Ali bi lañ sukkandiku. Waaye boo demee ci imam Malik ak imam Abu Hanbal, ñoom ñi ngi sukkandiku ci waxu Seydina Omar bi nga xamante ni moom lañu wax mooy ñoom sañ nañoo xaar daal bu 4 at yi weesoo, mun nañoo jàpp edda 4 weer ak 10 guddi gannaaw gi ñu sëy. Moo tax masala bi boo ko xoolee daal am na ixtilaaf, waaye nag comme Sénégal moom imam Malik lañuy gën di àttewoo, donc mun nañ topp boobu. Waaye nag boo génnee ci Hanafi comme ni ma ko waxee ak Shafi yi, ñoom d'accorduñ ci loolu. Waaw, macha allah, alhamdulilah.
Waaw, question bi dëgg nañ ko. Léegi boo demee si Misbaahu Salik, mooy sarxu Misbaahu Salik, mooy téere baa ngi tudd Asxaalil Masaliki. Boo demee baabun fi nikaax, am na fu mu lay wax masquud. Masquud mooy ki nga xam ne gisatuñ ko. Waaw, kooku moom gisatuñ ko, mais durée bi nga wax tamit 1 an, 2 ans, mu feeñaat, ñu yëg ne ñëw na. Waaw, kooku bu fekkee agsi na rek, moom mooy jëlaat soxnam fële, sëy nekkatu fa, dañ koy tas, ñu joxaat ko jabaram. Waaw, bu fekkee it tamit entre temps mooy ginnaaw bi ndaw si toogee edda ba pare ba keneen takkaat ko, ki ko takkaat noonu si biir ñu am doom. Waaw, donte kale bu ñëwaatee sax sëy bi day tas, mais doom bi bien vrai que si biiru sëy la, erreur la rek, kale day jëlaat doomam rek, mais kii wàcc jabar jàmbur, kii continuer ak soxnam daal. Boo demee si téere bi, ma waxaat la turu téere bi, mooy Ashalil Masaliki, saraaxa la daal, mooy saraaxa kii bi Misbaahu Salik, mooy sarxu Misbaahu Salik. Boo fa demee incha allah rabbi di nga kii tamit, incha allah di nga gis masala yi ak yeneen ak yeneen yu ci nekk tamit. Jërëjëf, alhamdulillah, macha allah.